Bandilu moo gën a métti ak a métti di bandi bandilu moom dafa métti. Bandilu moo gën a métti ak a métti di bandi bandilu moom dafa métti.
Xanaa yow yaay bandi bandi.
Yow yaay bandi bandilu.
Yow suukar, yow bu doo bandi.
Yow tëjoo fenn. Yow da nga ñaaw waaye doo bandi. Dal Sénégal ñëpp ñu naan maay ay gaay lañu, waaye faaw ñu laale, maanaam ñi raak ba pare jubóo waa ñu soog xam ne ay gaay lañu.
Yow Ragal nga. Mosoo am fit ci àdduna.
Joxe rendez-vous.
Foo ko bëgg?
Xool heure bu la arrangé.
2 heures du matin.
Day teel.
May wax ak sa ragal man li may def doo ko def suukar, amoo fit.
Xoolal. Xam nga la daloon gaañ ba. Moom la ragal mu dal la.
Muy lan?
Histoire MMS. MMS. Waaye dañ ko laaj na ko: yow say rapport sexuel noo koy defee? Mu ne man ish MMS. Ñu ne ko lan? Mu ne matin, midi, soir. Boo ñu dem ba jëm jamono sa waay na ko: waaye yow say rapport noo koy defee? Mu ne waaw, léegi de gaañ maa ngi ci mardi, mercredi, samedi. Ñu ne ko ah. Mu dem ba jëm jamono sa waay ñëwaat fii ne ko: waaye sa waay noo koy defee ba léegi? Mu ne ko góor daal fi toll maa ngi ci mars, mai, septembre. Ñu dem a dem ba jëm jamono saa ñëw na ko: waaye saa yi noo koy doxale? Mu ne ko si booy léegi daal mai seulement, maanaam teg samay loxo rek laa ciy def. Waaye ban demee ba jëmmi jamono sa waay ñëw ne ko: saa yi foo toll fi mu toll? Mu ne ko léegi de xam nga may xalaat mais meilleur souvenir. Wala jigéen neex na lool waaye am ci sagoot.
Ci Yàlla.
Baax na de, loolu histoire EMS la.
Ci Yàlla. Yow daal suukar nii rek.
Yow daal may kaf ngay jéem a nii rek mooy man damay maanaam damay comme li may expliqué lépp boo xoolee ba ci biir a biir zéro fois zéro égale zéro.
Ah, yaa ko wax de, yaa ko wax de. Ci Yàlla am naa sa yërmande. Xam nga da ngaa amoon sama yërmande, mais léegi man maa am sa yërmande. Jàppee ko nii rek.